Yow mbokk mi bëgg a seetaan combat Balla Gaye numéro 2 ak Bombardier le 1er janvier ci Arène nationale, en direct ci seen affiche.com ak sa carte bancaire, yomb na lool. Fi mu toll nii, prévente yi 9,99 euros la. Boo xaaree ba jour ji, di nga fay 14,99 euros. Léegi nag, topp ma ma wax la naka ngay def ba seetaan lamb. Ubbil sa navigateur, moo xam Google Chrome la wala Safari, nga def www.senaffiche.com, nga bës ci connexion par carte bancaire, mooy bu jaune boobu ngeen di gis, nga bësaat achat ou connexion. Après nga daal di topp tegtal yi ñu lay wax. Bu fekkee mës ngaa ubbi compte ci seen affiche.com, dugalal sa mail ak sa mot de passe. Sinon, cliquer ci bouton inscription, nga dugal sa email, confirmer waat sa email, daal di nag bind sa tur ak sa sant. Ci noonu nga daal di créer sa mot de passe, daal di confirmer waat mot de passe bi. Léegi nag da ngay cliquer ci case "J'accepte les conditions", dooga nag bës ci bouton s'inscrire. Mën nga itamit fay ak sa carte crédit wala ak sa PayPal. Dugalal sa tur ak sa sant bi nekk ci carte bi, daal di dugal numéro carte bi, nga daal di dugal mois ak année d'expiration bi nekk ci carte bi ak CVC bi nga xamante ne ni moom mooy ñetti chiffres yi nekk ci ginnaaw carte bi. Bësal bouton payer, di nga jot benn mail buy confirmer sa paiement. Saa yoo ñëwatee ci seen affiche.com, sa mail ak sa mot de passe rek ngay dugal, soxlawuloo benn yoon code.
Ana ma njëkk a jël Tony Ndiago, ma njëkk a jël Tony Ndiago. Tony Ndiago fu mu.
Bës maa ngi lay siyaare.
Waaw, mais Tony Ndiago, siyaar.
Da nga waar gars yi, maa ngi siyaare amateur yi, gars yi seetaan ñëpp, maa ngi leen siyaare.
Mais ñëpp a ngi lay siyaar tamit, ñëpp a ngi lay.
Xaaral ma toog nii, xaaral ma toog nii quoi, ndax Bës moom il faut ma toog quoi, il faut ma toog mën a wax ak moom.
Non, toogal, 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 toogal.
Waaw, toog naa, ndax ma nag lépp jàmm, mais Bës.
Ñu ngi sant Yàlla.
Bës, le 1er janvier di nga gis lu garaaw.
Lu garaaw lu demee nan?
Loolu li ma gént moom, dama gént deux fois.
Combat bi, gént nga ci combat bi?
Billaahi, deux fois laa gént, deux fois Bës, deux gént, deux fois laa gént.
Yow mi nga xamante ne bii passé ne nga ma gént, mais bi yoon da nga gént.
Billaahi, gëj naa gént rek, gëj naa gént si combat Balla Gaye, mais bi moom dama gént ñaari yoon.
Ah.
Benn bi dama gént kaaw, benn bi ma gént woon ndoom.
Ah, yow expliqué ma loolu, leeral ma loolu.
Bës, benn bi dama gént kaaw laa gént, dama gént Balla Gaye dóor Bombardier mu daanu, dama gént mu dóor mu gaa mu daanu. Benn ma gént mu wër ndomb, wër ndomb, fàkket ko wër ndomb, da nga fàkket wër ndomb, dóor Balla, dóor ba Bombardier def quatre appuis, arbitre sifflé.
Problème yaa ngi démarré.
Si live laay waxee, si live laay waxee, live laay waxee Bës, live laay waxee. Dama gént dóor mu daanu ak wër ndomb, ñaari yoon laa gént. Moo tax sama xel dal, moo tax instant may ziblier.
Tony.
Waaw.
Tony, dama lay fàttali. Bu ñu dalee live léegi ëpp na un an ñu ngi live, 2 ans Tony ñu ngi live.
Dëgg la.
Depuis yow nga yàgg ñoo wax ni que mosoo gént ci làmb luy deñ, saa yoo géntee rek da ngay commencer di jubiler ndax xam nga.
Dëgg la.
Tony, tey ñu jëm ci combat Balla Gaye 2 Bombardier, ñu toll à 48 heures du combat. Tony, 48 heures du combat, yow nga dugg fii ne ñu jox nga ñu ñaari version gént. Version gént bi nga ñu ni ko jox mooy dóor mu daanu.
Kaaw, waaw, kaaw.
Nga séntuwe ko Balla Gaye dóor Bombardier mu daanu. Beneen version bi, yow Tony Ndiago nga ne ñu nekk Balla Gaye 2 mun na fàqat Bombardier, wër ko ndomb di ko dóor.
Wër ndomb.
Tony, li nga wax noonu.
Waaw.
Li nga wax Waxu supporter la, li nga bëgg a gént nga gént wala lan la?
Maa ko wax. Non, Bës bu Yàlla, Bës, billaahi laa wax, xoolal, billaahi, man dama faral di waat lu bëri quoi, parce que man nit ku sérieux laa quoi. Man gëj naa gént si làmb te billaahi musuma gént mu falyaar, musuma gént làmb te amul, musul am, musuma gént loo xamante amul si làmb. Billaahi, ku dégg sa bàmmeel, musul am. Waaye li tax ma am, li tax ma dugg wax, parce que dama gént. Boo seetloo combat yi am fan yii yëpp, yaa ngi may laaj ne ma: "Tony, da nga gént?" Ma ne: "Non Bës, géntu ma", parce que man bëgguma wax li nga xamante wóoru ma quoi. Man su ma demee ba wax rek, xamal ni kii li muy wax lu leer la. Te man musuma gént Bës, man njaago laa, doomu njaago laa, doomu njaago laa. Man du ma gént lu amul. Su ma génte bu wax rek, xamal ni lii li ma gént nii am na, moo tax mu wax ko. Sinon dama am fit wax ko, ndax vaarañ fii vidéo bii ni tey bu làmb ji jeexee.
Gars yi dañ ko tegaat. Donc mo dama wax li nga xamante wóoruma quoi. Boo déggee ma wax, ça veut dire que man li ma wax dama wóor, parce que dama gént ñaari yoon quoi. Munu nekk hasard, munu nekk hasard quoi. Dama gént benn bi mu dóor ko saa yi kaawte, da ko dóor mu kaawte, mu eggali ko. Benn mu gént Balla Gaye da ko fàkkat wër ko ndomb, saa yi rëpp def quatre appuis, arbitre sifflé, arbitre sifflé quoi. Moo tax ma ne, moo tax ma sama xel dal, moo tax ma ne saa bi ni làmb ji sama xel di si dal 100 %. Buzz, sama xel lu mu dalee si làmb ji, billaahi musu ko dalee quoi. Buzz, du waxu supporter nag, ndax ñëpp xam na ne man Balla Gaye laa faral, Balla Gaye laa faral. Te gëj naa gént rek, man dama gëj a gént Buzz. Boo seetloo gëj naa gént, te man li ma gént yëpp échoué wul. Bu échoué nga ne ma lii dafa échoué. Musuma gént mu échoué, musuma gént mu échoué. Dama gént victoire bu leer nañu pour Balla Gaye 2. Te le 1er janvier incha Allah da ngeen gis lu doy waar. Dóor mu daanu wër ndoom laa gis. Maa la wax lii, fàkkat wër ndoom laa gis, fàkkat wër ndoom saa yi def quatre appuis, arbitre sifflé ne làmb ji jeex. Waaw, li ma gis daal laa wax.
Te dama tiit tool nii.
Ah.
Yow mën ngaa digal Bombardier, mën ngaa digal Balla Gaye 2 mu dëggal boppam ci xeex bi digganteem ak Bombardier, te pourtant ñu bëri ci ay supporters am loolu conseillé wuñ ko ko.
Waaw, mais Buzz, Balla Gaye 2 boo koy bëral tey, boo ko bëralee leneen lu dëggal boppam, yaa ngi koy rey, parce que Balla Gaye 2 dëggal boppam la xam. Tey bu ñëwee bëgg a forcer Balla Gaye ne na bëre loo xamante xam ko, mais day jaay làmbam, day jaay làmbam, day jaay làmbam. Li ñuy Balla Gaye mooy lu mu musoon bëree contre Yékini, li muy bëree gars yi, arbitre sifflé mu dox si kaw, mu lu laay bëreloo Balla Gaye 2. Lu mu ko bëreloo leneen naan ko dawal wala moytul saay wala naxanteeg moom. Lu mu tax muy naxante Bombardier? Moo gën a nekk xale, làmb moom la gën a yaakaar. Tey Bombardier tey mu ngi si fin, tey Bombardier mu ngi si fin de carrière. Buzz, dëgg neexul. Tey mënoo nekk chaque fois yow génération mu ñëw nga bokk ak moom. Bombardier ñu mu bokkul génération ñëpp bàyyi nañ làmb, ñu mu bokkul génération ñëpp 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 dem nañ retraite. Tey mënoo nekk tey nga nekk Bombardier bëgg a bëree boo yëpp.
Mais Tony Ndiago.
Waaw.
Est-ce que nga forme bi nga xamante ne moom la Bombardier yor, est-ce que forme màgget la? Parce que léegi-léegi ubbi naa ordinateur bi wane tey jii forme ñaari mbër yi, ñaari mbër yëpp ñu ngi ci forme, macha Allah, mais forme Bombardier, est-ce que di nga ko gis ne forme mbër bu màgget la?
Buzz, billaahi billaahi, ñii di entraînement, ñii di def musculation, xam nañ si dara. Bombardier ab xam nga laal ab habillage, xam nga habillage bu ñu monté, habillage bu ñu monté, billaahi doole bi nekkatu fi. Billaahi Buzz, doole Bombardier amatul doole comme avant. C'est vrai que gabarit baa ngi fii, forme baa fi, mais au fond doole bi mënutu ko am, parce que c'est impossible. Bombardier mag la Buzz, doole xale doole mag mënul bokk. Tey ñii def musculation, li may wax mën nañ si xam dara. Bombardier ab habillage tey Buzz, ñun ñi nga xam ne ñu ngi def musculation, man tey sama entraîneur démb dama jël photo Bombardier, am na benn photo Bombardier bu mu taxaw nii quoi, mu woon ko ne ma non, kii mu ngi ponkal la waaye amatul doole au fond, te waa ji expert la, mu ngi def MMA, yor na tey ay champion yoo xamante ne ñu ngi def MMA. Mu ne ma kii amatul doole comme avant quoi. Dama ko laaj, mu ne ko dama laaj, mu ne ma kii, dama laaj quoi, mu ne ma kii ñaata at la am? Mu ne ko non, kii mu ngi am, waaw, je pense que war na boo amul mu ngi 40 ans quoi. Mu ne ma non, c'est impossible. Mu ne ma c'est impossible. Mu ne ma kii c'est vrai que funki na waaye amatul doole 100 % quoi. Ab abiyaas, xam nga li naan abiyaas, abiyaas, abiyaas. Waaw, te Balla Gaye bu jàppante moom nga xam ne Bombardier billaahi doole bi nekkoon fi. Buzz, maa la wax lii.
Da nga bëgg a Balla Gaye mun naa imposer doole Bombardier?
Non mais Buzz, mais Balla Gaye 2 lu ñu ko xamee moom, mais Balla Gaye 2 lu ñu ko xamee loolu lañ koy bëreloo. Te Balla Gaye 2 boo ko bërelee leneen lu dëggal sa bopp, billaahi rey nga ko. Jaay na combat bi tey boo nee, parce que Buzz, Balla Gaye 2 est-ce que xam na tey arbitre sifflé mu nekk di naxanteeg adversaire comme ni ko Eumeu Sène defee? Balla Gaye xamul loolu. Balla Gaye li mu xam mooy arbitre sifflé mu dox sa kaw, imposer la lu mu yor, imposer la force, imposer la xeex, imposer la dooleem, daan la. Mais tey boo nee Balla Gaye 2 taxaw nga naxanteeg Bombardier, mais tey mais rey nga Balla Gaye 2, parce que loo xamante xamoo ko nga bëgg a bëre loolu. Buzz, mooy jaay, mooy Balla Gaye jaay na combat am. Buzz, dañu wax ne dëgg. Buzz, dañu wax ne dëgg. Balla Gaye 2 lu mu koy digal mooy na taxaw dëggal boppam. Bu dëggalee boppam, billaahi vite fait mu daan Bombardier. Xool bu ñu téewante rek la, xool bu ñu jàppantee wala Balla Gaye 2 bu koy dóor saa yi di wàcc. Man li ma gëntu essuyer dóor mu daanu, wala bu ko Balla Gaye jàppee da koy fàkkat wër ko ndomb vite fait, du sa yàgg. Te bu ñu rafetee nga xam ne Bombardier amul doole. Buzz, bu gars yi bu ñu jaawale ponkal ak doole, doole si biir la, si biir yax la. Waaw, ponkal nag mën a nekk ak waaye doole bi, doole si biir yax lay nekk, si biir. Te Bombardier, Buzz, Bombardier aussi tamit nañu wax dëgg. Buzz ba yàgg nga si làmb ji, waaye dafa mën a nekk Bombardier bu ñu nee Bombardier ba léegi depuis 2002 ba léegi mi am doole, di am doole, li kon di am doole, loolu mënu nekk. Waaye Omzo bu Garga ate mag Buzz waay.
Mais Omzo dafa gëj ci live bi na mu nekk.
Xam naa liggéey bi
Maa leen raw, maa leen raw, liggéey bi xojan rek, mais de retour.
Liggéey bi moo ko jàpp waaye, mais ñu ngi koy ziar di ko béggee. Mais Omzo, dégg nga lu Tony wax?
Waaw.
Loolu fu mu toll nii, gëm nga ni noonu lay yombee Balla Gaye dóor Bombardier mu daanu, wala Balla Gaye fàqat Bombardier wur ko nombo?
Mais man lu ma jaaxal bës, man Balla Gaye musul bëre, ma naan tey Balla day daan wala lii ak laa, mais man combat bi dafa mel ni damay génn ci ay daf may gis, damay kii nii Balla gi di gis ndamu bi Balla.
Da ngay lan?
Damay gis ndamu Balla nii, xaw ma lu tax. Wax naa ko fu nekk nag, c'est sérieux, wax naa ko ci live yëpp, bind naa ko fu ne.
Billahi du ma waxoon.
Bu Balla Gaye daanee Bombardier du noonu lu ma bett. Papa Sow Siteu seen combat bi yaa ngi fa aw ma, yaa ngi fàttali comme déet, yaa ngi doon live, maa lay bind suuf naan la ñuy buñ bëree dina ma jaaxal.
Waaw.
Combat bu mun munu mu dama ko jañeer, ñu jékki-jékki ne combat bi jeex na, kenn daanul, amateur di génn ñibbi. Mais combat bi Balla Gaye, man dama xaw ma lan la, fu may toll rek damay mel ni victoire Balla Gaye daf ma koy gis nii. Wax naa ko, faraluma Balla Gaye, yow xam nga loolu, man faraluma Balla Gaye, mais bu Balla daanee du ma bett.
Ana drapeau dafa mel ni Chine aye fii tey ah.
Ah, faraluma Balla de, xam nga loolu, mais nag bu daanee moom du ma bett moom, man moom 100% moo ko doon jox fu mu toll nii.
J'ai l'impression que tey Chine moo fi aye, Chine moo aye tey, parce que man li ngeen may nii analyser leen ma làmb ci ngeen naan ma Balla day daan, Balla day daan, mais
Bu man de bu daanee bu mu jett kenn de.
Du bett kenn.
Dëgg nag.
Omzo, Nga décortiquer ma combat bi, lan moo ci avantage Balla Gaye, lan moo ci avantage Bombardier?
Bu daanee moom. Gis nga fàqat boobu kii wax mu rëpp, man moom laa gën a gis ci làmb ji. Man pour man jël bu ñàkk fayda mooy am ci làmb ji. Jël bu nii di coow naan cey dam ko daanee, gisuma ko fa. Jël bu ñàkk fayda laa fa gis. Xeex nag dinañ xeex nag, dinañ xeex de, Balla dina indi lu jaaxal ñëpp. Bëgguma ci sori ci wax ji. Waaw, dañ dem làmb ji, ku dem ba ñibbi da nga kontaan de. Ku dem stade ba génn ñibbi da nga kontaan. Waaw, Balla daal da koy daan de, lu leer laa lay wax de. Ah, li ma gis Balla da koy daan.
Li nga
Làmb nag mën na dëpp nag moom, mais man moom ba fu mu toll nii lu may kii, Balla bu daanee Bombardier du doon lu ma bett de. Bombardier daan na Balla Gaye moo may bett.
Billahi.
Kon yow Omzo, bég naa ci Tony. Yàlla defal jàmm, di leen jox rendez-vous samedi ca guddi, incha Allahu rabbi.
Incha Allah.
Bës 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 bës, damay dalal xelu seen waay. Ku si war a lekk, lekkal ba suur, naanal ndox. Suba 31 décembre, ku bëgg a génn, génn dem fête, xam ne le 1er janvier, incha Allah, bu neexee Yàlla, Balla Gaye 2 dina daan Bombardier. Maa ko wax fii, dencal vidéo bi, li may wax rek lu ma billaahi du ma waxantu.
Non, man moom duma kii moom.
Bës, man njaago laa, bës, man am njaago laa, du ma waxantu. Man am njaago laa, du ma waxantu de. Man lu mu su ma lu ma ko wax.
Man ku fi wax sax VAR da lay dab. Mourtala keroog bu fi ñëwee dugg fi wax fi nu fi wax yëpp. Yàlla bu ma mayee ndam ci nu mu ko waxee, dañ ko dugal VAR wane ni que il avait raison. Mais bu
Mais bës bës bës, mais bës bës, yow mi jàkkaarloog Balla Gaye 2, bës bës, en tant que amateur, waxuma la kii nga faral, mais en tant que amateur, bës, yow mi jàkkaarloog Balla Gaye 2, gis nga ni Balla Gaye 2 gëj na nekkee en forme nii. Balla Gaye 2 dellu dellu xale bu nekk.
Mais nag
Xool nga gis, xool masalo, xool, mais nga gis miskin lo nga gis, mais Balla Gaye, mais xam na ni Balla Gaye bu nekkee si forme, kii takk ngemb si làmb ji, Balla Gaye moo la mën. Bamba ji bu nekk, Balla Gaye bu nekk si forme ngay tiit bii bëre, waaye Balla Gaye bu nekkee si forme, bës, billaahi, kii takk ngemb Balla Gaye
Bës bës, yoonu làmb, bu ñu waxee yoonu làmb mooy Balla Gaye moo war a daan Bombardier.
Ci yoon.
Loolu mooy yoonu làmb pour làmb neex.
Ndax làmb moom la soxla. Mooy xale.
Fa lay dekkiwaatee.
Man xam nga problème bi mooy yéen da ngeen di wax ay yoonu làmb ak ay da ngeen di wax ay waxu par exemple Balla Gaye forme ak yu mel noonu. Man bëgguma tey indi fi loolu. Man bu dee xoolal, gis naa ni ñu ngi may bëgg a dugal ci commentaire naan ma Buzz xam na, Buzz xam na, Buzz.
Buzz lu xam lu Xam.
Balla Gaye. Mais man ma wax leen sama dëgg-dëgg rek te Yàlla tax.
Waaw.
Ca fin live ba dinaa ko wax.
Yow doo mus a wax, doo mus a wax.
Non, sama Non, ca fin live ba, bu ma ko fàttewulee, bu ngeen ma ko fàttalee.
Yow bu la kenn dugal.
Ca fin live ba dinaa leen wax sama dëgg-dëgg li ma gis man.
Waaw baax yow xam nga ni yow xam nga ni gis nga victoire Balla Gaye 2, da ngay bañ a wax rek.
Non, yow bu la kenn dugal, Analyser rek.
Naa Bombardier ca fin live ba dinaa leen wax sama xalaat man. Jërëjëf.
Waaw, baax na, baax na boo jërëjëf gars yi, surveillé, maa ngi leen di siyaare, di leen bëggee.
Yow mbokk mi bëgg a seetaan combat, Balla Gaye numéro 2 ak Bombardier le 1er janvier ci Arène nationale. En direct ci seen affiche.com ak sa carte bancaire yomb na lool. Fi mu toll nii, prévente yi 9,99 euros la. Boo xaaree ba jour ji, di nga fay 14,99 euros. Léegi nag, topp ma ma wax la naka ngay def ba seetaan lamb. Ubbil sa navigateur, moo xam Google Chrome la wala Safari, nga def www.senaffiche.com, nga bës ci connexion par carte bancaire, mooy bu jaune boobu ngeen di gis, nga bësaat achat ou connexion. Après nga daal di topp tegtal yi ñu lay wax. Bu fekkee mës ngaa ubbi compte ci seen affiche.com, dugalal sa mail ak sa mot de passe. Sinon, cliquer ci bouton inscription, nga dugal sa email, confirmer waat sa email, daal di nag bind sa tur ak sa sant. Ci noonu nga daal di créer sa mot de passe, daal di confirmer waat mot de passe bi. Léegi nag da ngay cliquer ci case j'accepte les conditions, dooga nag bës ci bouton s'inscrire. Mën nga itamit fay ak sa carte crédit wala ak sa PayPal. Dugalal sa tur ak sa sant bi nekk ci carte bi, daal di dugal numéro carte bi, nga daal di dugal mois ak année d'expiration bi nekk ci carte bi ak CVC bi nga xamante ne ni moom mooy ñetti chiffres yi nekk ci ginnaaw carte bi. Bësal bouton payer, di nga jot benn mail buy confirmer sa paiement. Saa yoo ñëwatee ci seen affiche.com, sa mail ak sa mot de passe rek ngay dugal, soxlawuloo benn yoon code.